Waaw, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. C'est docteur Samba Faye, porte-parole République des valeurs. Donc ñoo woote woon tey pour waxtaan ak askanu Sénégal ci situation réew mi, mais surtout ci situation amnistie bi. Suñu waxtaan nag, ñoo ngi koy tënk ci ñetti poñ. Maanaam bu njëkk bi, li waral lii yëpp ci contexte bi ñu nekk. Ñu fàttali ne président Thierno Alassane Sall moom moo digle woon bi muy campagne ne bu demee nekk député, dina voter lu loi, dina proposer loi boo xam ne dañuy dindi amnistie bi. Loolu baax na ñu leeral ko. Pastef bi nekk au pouvoir tamit loolu la waxoon. Bi élection yi rombee le 18 février, Thierno Alassane Sall ne gor ca wax ja, dem déposer loi. Waaye foofu noonu dañ ciy taxaw tuuti, parce que dañ déposer loi rek, nga gis Pastef jug. Amadou Ba bii déposer loi wu tey, moom moo njëkk jug ne deelewul, Thierno deelewul. May laaj Sénégal ndaxam ñaanal woy dawlu wala laaj li ko rey leer aajoo na ci ngeen bokk deret. Donc loolu noonu, c'est pour wax ñoom li ñuy wax teguwul ci fenn. Loolu aussi ñu continuer tuuti, gis beneen vice président wu Pastef dem rajo ne ñoom ñoo ñu jëkk a déposer loi. Loolu bir na Sénégalais yépp ne du woon dëgg, donte ñoom dañ koy bañ ku ko wax tey, waaye dinañ ko wax, du woon dëgg. Léegi ci déposé boobu ñooñu ñu déposé, Pastef ak sa majorité rejeté ko. Waaye li ci bees nag mooy ñoom dañu ñëw déposer une loi interprétative le 13 mars. Ma fàttali ne pour nga interpréter mbir, il faut mu fekk ne dafa leerul. Mais loi d'amnistie bi, lenn lañ doon waxtaan, ku ci ànd ak ku ci àndul, waaye leer bi moom leeroon na ñépp ne lii la bugg a wax. Ñu déposer loi, gis ne kenn àndu ci, li ci ëpp askan bi, affaire bi jur coow. Ñu ñëwaat le 21 defaat interprétation wu interprétation bi, li may tuddee dérivé second ci mathématique. Boobu noonu nag moom moo ñu fi indi tey. Bu ngeen seetloo interprétation wu interprétation bi, Pastef da ci wax ci exposé des motifs. Mooy exposé des motifs mooy ceslaayu loi bi ci lan la sës. Mu dem jëli ay loi France, dem jëli Bénin. France surtout, ci nga xam ne waxam yépp moo nekkoon ni na France dégage, France jotul leçon, waruñ jot leçon ci moom. Loi yooyu ñu dem convoqué ji amul autorité, maanaam du suñu kilifa. Te ñu bàyyi fi CEDEAO bi nga xam ne génnee na décision bu leeral ne amnistie ci ay faits yu grave yi nii du yoon. Si ma ko misaalee rek, mooy dafa mel ni ngay jullit, ñun la li nga def daganul, nga dem tibb ci tooraa ba pour ne li may def si nii nii dagan na parce que bind nañ ko sangam ci tooraa bi. Lépp xam nañ ne loolu ça tient pas la route et c'est pas sincère. Donc loolu noonu moom moo nekk li nga xam ne moom lañ mun a askanalee Pastef. Waaye boo weesoo exposé des motifs boobu noonu, nga ñëw ci fond wu loi bi, ñoom dañ ne dañuy interpréter article 1 loi bi. Te article boobu, ñi ko fi bindoon ñoo ngi fi, ñii nii di wax tey ñoo ngi woon assemblée. Aïssata Tall Sall moo nekkoon ministre. Bi ñu ko laajee ndax am crime de sang yi da ci bokk, dafa ne lépp a ci bokk. Kon leeroon na. Ci loolu nag la ñu sukkandiku ñoom pour am yéenewu dindi seeni ay nit. Ñu dugal ñaari yëf, mooy ñoom lu ñu tuddee liberté publique ak li ñu tuddee droit démocratique. Ma préciser ne ci ñi doon jote ci période yooyu noonu yëpp, bépp civil mun nga ni liberté publique laa doon woote parce que sama leader politique lañ nangam, li droit démocratique la parce que may nañ ma ma ñaxtu. Bépp civil mun na ko wax. Keneen mun na ne sama kër lañ menacé woon, moo tax ma taxaw, moo tax ma jël ngànnaay, moo tax nangam nangam. Waaye le parrain pauvre ki nga xam ne munu ci àddu mooy policier bi, mooy gendarme bi, mooy militaire bi, maanaam les FDS. Kenn ci ñoom mun ta wax ne mbiru liberté publique laa doon def wala droit démocratique. Nga gis ne képp koo xam ne ak népp noo ko mun tourner, lépp lu ci génnee nitu Pastef, génnee na ci bépp beneen civil. Parce que yéene bi nag, nañ ko wax te dee, mooy ñoom dañ bëgg seeni ay militants yi njortu ne xëy na am na lu ñu def wala ñoom seen biir nañ fexe génn ci. Waaye lépp lu génnee képp ku bokk Pastef ci mbir mi, génnee nga ci bépp beneen civil. Léegi ñun ñuy laajte ndaxam dañu war a jël rek way takk der yi saraxe leen nii, te ki nga xam ne dafa sànni cocktail molotov mu rey ay nit, kooku ñu ne ko non, da nga doon démocratie, mun nga dem. Ki nga xam ne dañ dafa yàq kër, ñu ne mun nga dem, démocratie la woon. Gis nañ fi nit ku tee fetel di fetel ci kaw Auchan, ngeen jéggal ma bu dee publicité la, loolu sénégalais yëpp gis nañ ko. Ñu ne kooku mun nañ wax ne démocratie la woon, na dem yoonam. Waaye takk der bi doon défendre, bu ci juumee ñu ne dañ ko àtte. Nit ki nga xam ne di ci ñàkk alalam, Kooku moom tamit ñu ne ko noo wéyal. Et ci loolu noonu ñu yëg ne sax am na ñu ci commencé indemniser. Et loolu, c'est une information que bu may joxe nii, les jeunes de la République des valeurs moo ngi nii, porté nañ plainte pour wax ne ni ñu indemniser, processus bi ñu jaar pour indemniser ñi ñu indemniser du yoon. Deniers publics yoo nga xam ne ay nit ak booloo partagé ko ci nu mu leen neexee. Donc loolu noonu moom moo nekk li nga xam ne mooy le contenu de la loi d'interprétation, maanaam interprétation wu interprétation. Mu am nag ñaari yëf lu ñu ci laxas ne mënul rétroactif, maanaam loi bi mënul wëññeeku ci ginnaaw, wala abrogation ci boppam dafa poser problème. May renvoyer Pastef le 1er mars 2024, askanu Sénégal gi yëpp gisoon nañ fi benn manifeste bu 222 universitaires bindoon. Ci parmi ñooñu dañ ne woon amoon na ay professeurs agrégés en droit, am ay professeurs titulaires de chaire. Ñooñu dañ ne woon loi d'amnistie, abrogation loi bi, donte def nañ ko, war nañ ko mun a abroger. Ñooñu noonu xanaa seen xam-xam dafa tekkiwatul dara. Ñi ko doon wax, Pastef ci jëm boppam mi ko doon wax, président waxoon na ko bi muy def Caaroy 44 bi ne mënuñu di saytu loo xam ne ay 10 at ci ginnaaw la am te bàyyi loo xam ne dafa sës ci ñun fii nii. Donc loolu tamit won na ne lu mun a nekk la. Waaye nag affaire bi umpul kenn. Képp ku wax sa aqulaa taala xam nga ne li régime bi di mébét mooy fexe làq seeni ay nit yoo xam ne njort nañ ne am na lu ñu def pour dóorlu yeneen nit. Ñun nag dañ ne naam, askan bu bokk war na ñuy jégalante, mais na fekk mu lalu ci dëgg. Nañ éliminer loi bi, atte. Njortuñ ne diwa def wala diwul, nañ atte. Bu bëree ñëpp ne nag atte nañ, ñu mun a baalante bu dee dañ koy baalante. Et ci kanam tuuti aussi dinañ lancer réflexion boo xam ne day wax ni: mais est-ce que ay nit, ñaar ñett nit mun nañ rek daje saa su ne ne loi d'amnistie li ñu defante woon suñ biir baale nañ ko, waaye askan bi ci ñàkkoon moom loolu garaawul? Loolu aussi débat bu ñuy poser la fii nii pour l'avancée démocratique. Yooyu dañ ko war a mun a encadrer. Et donc Pastef bii nii di jéem loolu noonu nag, liñ ci seetlu mooy coow bu bëri bii yépp parce que pexe amagul la. Ñoom biñ faloo kenn waxuloon. Premier ministre moo jëkk woote Grand Théâtre pour indi coow, parce que ñun dañ leen ne woon yéen a ngoog, askan bi tànn la leen, ñoo ngi leen di seetaanal, yal na leen Yàlla defal ndam. Mais biñ doxalee gis nañ ne li ñu waxoon yëpp defuñu ko. Donc ci wàllu politique gis nañ ne biñ ñëwee, mbubb bi Macky Sall soloon, ñu ne mbubb mi dafa weng, dafa nangam, mais bu boobu lañ sol ba année bi jeex. Xanaa boo faloo lu yées yées mun nga def loi de finance rectificative, rectifier li nga xam ne jàppoon nga ne mun nañ ko rectifier ci saa si, doo avancer rek ak li nga ne woon dara baaxu ci. Loolu Sénégalais yépp ak a gis. Loi de finance rectificative bi ñu koy laata voté fin d'année, fekk def nañ li ñu def ba pare. Loolu aussi buñ jëlee ci la sincérité, président de la République bind na, ñu ne ko mun nga dissoudre Assemblée nationale, mu garder ko weer, 2 weer ak 2 fan yoo xam ne waxu ci kenn lenn. Parti politique opposition bi 10 fan la ñu amoon pour defar seeni dossier, defar seeni ay liste. Loolu fii la ñu fekk. Beneen bi aussi ci loo xam ne pour won leen ne dañu télé def loo def lu defu, boo jëlee ci dernier élément bi, Assemblée nationale, président de la République moom moo bind décret, et loolu dafa war a interpeller Sénégalais yi. Moom moo bind décret ne assemblée bi day ñëw le 13, dara xewul Sénégal, le 12 mu dissoudre assemblée bi. Ñu gis ci ne parjure la. Loolu maanaam woyof kàddu mënul weesu loolu, woyof signature sax lañ ko mën a tuddee léegi. Waaye signé ne assemblée bi dañ ko convoqué le 13, le 12 nga dissoudre ko, te Sénégal gi yëpp xamoon ne noonu ngay def. Donc loolu ci wàllu politique la. Ci wàllu justice, ñun dañ gis ne kumba am ndey ak kumba amul ndey la ñuy gis. Ardo Gningue mun nañ ko citer, ñoo ngi koy masawu au passage, dégg nañ libéré nañ ko sax, mais liñ ko jàppee, gisuñu ku bokk Pastef saaga way jur bu jigéen bu président de la République. Sénégalais yépp gis ko, moo ngi nii di doxi ay soxlaam. Mais d'accord, riir bi indi Pastef def communiqué ba naan dañuy ñaawlu saaga ci espace public bi. Ñun ñu ànd ci ne effectivement ñun dañ koy ñaawlu. Man Samba Faye bi bind naa, signé naa communiqué wu République des valeurs, parce que suñu nit moo demoon ci média, am écart de langage, ñu def communiqué officiel di jéggalu. Ñun ñii, man mii maa ko signé woon. Donc wax ñu ne saaga ci mbedd mi baaxul, loolu d'accord nañ ko, waaye ñen ñoo koy wax? Bassirou Diomaye Faye moo bind ci page Facebook am ni Chihuahua, moo ko fi waxoon. Chihuahua, Chihuahua mooy xaj yu ndaw yooyu, xaju tubaab yu ndaw yooyu. Moo fi bind ne naafeq. Loolu fekk nañu fii nii. Moo fi ni yow diw dañ la mosta violé, moo tax ngay waxee nii. Kooku mënul joxe leçon.
Président Ousmane, président moom loolu, premier ministre Ousmane Sonko moom dama ko jàllale ci li mu wax ay nit fii nii ci lu waxuwul ba ci ñun ñii Aar Sénégal, mu taxaw ne dañ ñu fay que ñun Macky la ñuy liggéeyal fii la ñu fekk. Kooku mënut a joxe leçon. Et ñooñu nag ñoom ñooy joxe leçon tey, ñoom tëj cay ñooy nangam. Et ñun fi ñu taxawoon moom mooy wax bu mel nii baaxul, mosta baax. Mais dama leen doon wax man mii ni leen képp kuy suul sa nijaay ci sën ci mbalit, jàppal ne sa jarbaat moo ngi si ginnaaw si di la seetaan, te sa bés bu yegsee mu suul la ci sën bi. Loolu nag lañ nekk tey, on le regrette tous, mais noonu la mun a demee. Donc Badara Gadiaga bii ñuy jéem a xupp nii am na suñu soutien total, parce que dafa rétablir la vérité comme ak un langage boo xam ne comme ñi jiitu woon noonu lañ ko doon utiliser, lu gën a violent loolu noonu sax. Donc ñu terminer ci économie. Ci économie, régime bii nii moo taxaw ne Sénégalais yi dëkk bi doxul, ñun ñëpp ñu koy seetaan. Je renvoie à la loi de finances bii nii ñuy doxal. Dañ ne taux de croissance bi ñuy xaar en 2025 bii mooy 8,8 %. May laaj Sénégalais yi di économiste yépp ñi nga xam ne ñoo ngi ci régime bi: est-ce que une économie en ruine peut générer un taux de croissance de 8,8 %? Loolu lan lay wund? Mooy rien n'est sincère. Li ñuy wax dara nekku ci, c'est juste pour camoufler ne mënaguñu jox nit ñi solution. Agenda 2050 bi, lu ci reetaan lu sax xanaa booy proposer résumé carte Sénégal sax dañ ci juum. Ñun defoon nañ ci un communiqué nekk région Sédhiou ak Kolda sax yéen a ngi koy jaawale. Kooku noonu bu waxee ne d'ici 2050 moo ngi teg lu gën a dëgër, ñun bokk nañ ci nga xam ne on émet des réserves. Donc sur le plan économique, ça ne bouge pas. Ñoom woneeguñu dara. Et lu tax may wax ne woneeguñu dara mooy le champ lexical bi ñuy utiliser yàqu na, def na nii, def na nale. Et au même moment, fonds politique yi ñuy bañ a dégg te ñu ne woon ne dafa araam sur le plan politique, ñu ne woon ne dafa araam, ñoo ngi koy continuer di am ba tey. Ñu ne woon doxalin bi moo araam, doxalin bi ba nam demee woon ba tey changé wul. Loolu moo ngi nii ñu koy gis. Bourse d'accompagnement yi ñuy wax étudiants yi, surtout toujours au plan politique, ah, mooy ku am master ñu jox la bourse le temps sa séquence su chômage, dañ ko dindi ñoom. Bourse sociale yi nee nañ dindi nañ ko ñoom, mais il trouve le moyen de Orange Money ñeneen xaalis. Et ce qui quand même est un peu gênant. Bugguma ci àddu sax parce que day mel ni c'est du communautarisme lay jur, mais c'est gênant. Et loolu ñun ñoo ngi koy observer, on est d'accord. Au plan politique aussi, mais béykat yi, j'interpelle Mabouba, département Fatick, mais am loo foo jaay sa gerte sax ba tey ça pose problème, surtout commune Fimela man fi ma bàyyi ko, te loolu c'est un peu général, d'accord. Ensuite, li gën a rudimentaire, bascule bi ñuy peser, j'interpelle, peut-être am na ñu nekk fii nii xëy na kaw ga lañ jóge, mais bascule bi fi am 1960 ba tey, on était en droit de xaar lu tane lool. Boo demee peser ji, peser bi sax yow munoo xam ñaata nga am, waa ji moo xam mooy pousse mooy nangam, yow munoo ci lire dara. Donc en résumé, lii lañ ñëwoon, dinañ ko eggee askan bi dine ñun République des valeurs bu Thierno Alassane Sall ñoo ngi exiger loi bii nii nga xam ñun dañ ñëwoon nañ ko dindi, Pastef ne woon nañ ko dindi, ay 222 universitaires ne woon nañ ko dindi, ñëpp ñi ëpp ci ñi doon wax ci médias yi ne nañ ko dindi. Loolu la ñuy sàkku ñu dindi ko. Gor nag ca wax ja, ku fañ ku bañ, maa ngi laax séeréer sax, ku bañ ñu fàttali la sa li nga dige woon démb, war nga xoolaat sa bopp. Te Pastef loolu la dige woon. Lii ñuy jéem a def nii yëpp lenn rek la résumé. Ñoom sax bu ñu amoon fit ñu ne la képp ku bokk Pastef as amnistie nañ la, point final, parce que loolu la bëgg a firi. Sauf que dañu bëgg a jéem a nelawee suñu ay gët pour gëm loolu munta nekk. Loolu nag dina am ñu taxaw ne leen mënul nekk, comme ni amoon ñu mu taxawee woon ne leen bërëb bële du fajukaay. Nit a xam la mu fa defi woon nag, Yàlla ak kii moo xam, ñun jugé wuñu. Mais ni mu amee woon ñi amoon sañ-sañ ne foofu nit du fa faju, la ñuy waxee waat ne fii loi bi dañ ko war a dindi, mu leer pour ñëpp. Wasalaam, ngeen jéggal ñu. S'il y a des questions.